Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد المدافعين عن الحق وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته ورضوانه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa Baye Hassan, xalif général Tijaanu Thiénaba, di ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura, di ko ñaanal suñu baay Sëriñ Ñaaxa, di suñu baay, di suñu xarit bu yàgg, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu suñu kilifa bopp Sëriñ Mouhamadou Rokhaya, di ko ñaanal mu yàgg ci fi ko Yàlla teg ci noonu, muy suñu kilifa ci wàllu tafsir ma dikke, ci wàllu Sëriñ Jibi ak sëñ Baye Momadou Li ak Baye Ousseynou Khoudia, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu itam Sëriñ Ibrahima Seck bu Baye Sëriñ Talla Xaar, mu yàgg fi loolu te wér, taxawaayam rafet na. Di nuyu nag mboolem ñi teew ci jotaay bi, jiital ci xalifa Baye Cheikh Ahmed Tijani bi nga xam ne moo nekkoon xalif général Tijaanu Thiénaba, muy Sëriñ Mouhamadou Seck di taawam, ak Sëriñ Góora Seck topp ci moom, ak Sëriñ Maxtaar, Sëriñ Njaga Maxtaar Seck ak Baye Talla Guèye Seck. Di nuyu soxna Nogoy ak mbooleem njabootu Baye Cheikh ci wàllu góor wala jigéen. E di nuyu kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Aada, Sëriñ Madické, Baye Cheikh Baye Ousseynou Xaar, Alaaji Pambuub, tabarkàlla, njaboot gi yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Sëriñ Jàmme, noo ngi lay nuyu di la ziyaara. Xam nga Baye Cheikh kan mooy Baye Cheikh? Baye Cheikh mooy ki nga xam ni alquran moom la Yàlla dogal muy ki ko gën a man, ki ko gënoon a man ci Sénégal. Foore yëpp d'accord ci, boroom xam-xam yëpp d'accord ci. Baye Cheikh moo doon xalifa bi nga xam ni xale bi nga xam ni xamul dara di door a juddu, bu ñëwee ci Baye Cheikh, Baye Cheikh da koy teg ca kaw, yëkkati xaalis jox ko, yëkkati mbiskit jox ko, yëkkati teraanga jox ko. Baye Cheikh mooy ki nga xam ni moo doon docteuru soxla yi. Kooku ñëpp xam nañu ko, ndax ku ne séq nga ko moom, te amul kii doom la wala kii rakk la wala kii taalibe la wala kii xarit la wala kii kilifa diine la, comme ca mën a doon, wala kii responsable politique la, comme ca mën a doon ci ñoom, ñëw nga ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane, déyoog moom sa soxla, mu ñaanal la Yàlla sa aajo faju, mbaa mu jël téléphone am régler sa mbir, mbaa mu dugg otoom nga dugg mu dem régler sa mbir. Kooku Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Baye Cheikh Ahmad Tidiane moo doon xalifa boo xam ni at yi mu fi def fa tabaarakallah ahsanal xaalixiin yàgg na, waaye pour nit ñi Baye Cheikh benn at la fi toog. Moo tax keroog bi mu fi bàyyi ko, amul kenn koo xam ne sant nga Seck te taxali ko sa sago, amul kenn koo xam ne kilifa diine nga te taxali ko sa sago, amul kenn koo xamante ni taalube nga wala ngay wëlëre wala ngay rakk wala ngay doom te dégg nga maam taxali ko sa sago, ndax ñeewante Baye Cheikh ak bëggoon mu toog fi ba ca kanam a kanam ngir njariñam. Xam nga nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Baye Cheikh ku am yëg la ci doomu aadama. Man li ma booleeg moom gannaaw Yàlla ba ma juree ba pare nekk sama doomu nijaay ci wàllu meen, ci sama wàllu ndey, et daf ma yëgoon lu ma xewle Baye Cheikh moo koy jiite, indi teraangaam jox ma, tey sama baay di sama kilifa. Baye Cheikh, Yàlla na ko Yàlla fayal. Kilifa la goo xam ni kenn ku mu bokkal, bu fekkente ni jii nii da ngaa wax ngir Yàlla, jéppiwu ko ci xilaafam. Bu fekkee da ngaa wax ngir Yàlla, am na fu mu jaar ak yow foo xam ni yow doo fa jaar ak moom mukk, ndax doo ko mën. Ci teraanga, ci nga feebar mu jël ambulance faj la, ci nga nelaw mu def la sa bis, sa teraanga la ca war lépp mu def ko, wala nga am doom mu def la ca war lépp, wala nga jaaxle mu jóg régler sa mbir. Toog naa ak président Macky Sall, mu ni ko: Baye Cheikh sama baay nga, sama xarit nga, waaw, sëriñ sëpp kenn gënalu ma la ci, nekkoon xaritam boo xam ne kenn la ci moom, loolu ñëpp xam na ko.
Ñëw fi ba tàyyi, indi fi teraanga ba tàyyi, seet si ko ba tàyyi. Kon moom itam ñoo ngi koy yëgal bis bi, bisu xaritam la, bisu baayam la, bis la boo xam ni war na koo bàyyi xel, jàpp ci te Yàlla tax ak wëllëre. Mboolem ñi nga xam ni itam bokk nañ ci gouvernement bi wala ñu ay responsable politique, amu ci kenn koo xam ni kenn ëpp na la ci Baye Cheikh. Noo ngi wooy itam kilifa diine yi, du Touba, du Tivaouane, du Ndiassane, du Laayeen, du shérif yi, du kenn koo xam ne du Baye Cheikh am na yow wëlëre. Bés am na lu xew sa kër, mu ñëw teew ak njabootam ak teraangam. Noonu la ko Yàlla bindewoon. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñi kii war a woote di sëriñ Madické dina woote, waaye jikko ji daal moom, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw ci Thiénaba, pour nga xam ne Baye Cheikh kenn la, mooy lu fi xew bi mu fi jógee léegi moom lañ ko parrainé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.